Du wax ne ñi ngi lay dalal jàmm.
Anta rabbul manzili.
Nee na yow yaay boroom kër gi.
Yilif njaboot gi.
Yilif njaboot gi nga fi fekk itam.
Te ñun ñi ci njaboot googu.
Te nee nag moom mii yëg ñun ñii ñëpp ci njaboot gi lañu bokk.
Fii ñu toog ci sa keppaar, ci sa oom, sa suuf.
Nee fii ñu toog ci sa keppaar, ci sa wóom.
Buñ ko defee moo war.
Suñu ko defee lu war la.
Buñ ko deful moo
Bu ñu ko deful it mooy moo war.
Def gii nag.
Def gi nag.
Yàlla bu ci njistal am.
Yàlla bu ci ngistal am.
Yàlla bu ci bakkan am.
Yàlla bu ci bakkan am yoon.
Yàlla bu ci seytaane am yoon.
Yàlla bu ci seytaane am yoon.
Te incha Allah.
Te incha Allahu.
Xawma ñan.
Nee xamul ñan.
Waaye yéen seytaane fu mu leen.
Waaye yéen kat fu leen seytaane seeni rek daw.
Ndax maam tëral na ko.
Ndax loola maam tëral na seytaane ba rendi ko.
Jéggi ko dem.
Jéggi na seytaane dem.
Incha Allah.
Incha Allahu taala.
Kon marhaban bikum.
Kon nag dalal nañ leen, ñëw leen ngeen seen kër, bismillah.
Fii baytikum.
Nee ci seen kër.
Bayna ixwaanikum.
Ci seeni diggantey mbokk.
Ak seeni soppe.
Ak seeni soppe.
Yu leen sopp.
Yu leen sopp lool.
Jeex ci yéen tàkk.
Jeex ci yéen takk.
Te Yàlla tax.
Te ne te Yàlla tax.
Fa tabaarakallah.
Fa tabaarakallahu.
Ñaan nuyoo boobu.
Ñaan nuyoo bii.
Ziyaar yooyu.
Ziyaar yooyu.
Jël ko teg sa loxo.
Jël ko teg ko ci sa loxo yu tedd yi.
Mu jaar fi
Mu jaar fi mu war a jaar. Ba àgg ci suñu waajur wu tedd wa.
Di suñu sëriñ.
Di suñu sëriñ.
Ñu sopp.
Ñu sopp ko lool.
Bëgg ko lool.
Bëgg ko lool.
Muy Cheikh.
Muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké.
Ataala Allahu umrahu.
Yal na Yàlla guddal fanam.
Wa xafidahu.
Yal na ko Yàlla wattu.
Wa raahu.
Yal na ko Yàlla sàmm.
Wa ayyadahu.
Yal na ko Yàlla dëgëral.
Wa nasarahu.
Yal na ko Yàlla dimbale.
Bi nasrin mubin.
Dimbal lu biir, lu bir a bir te leer.
Ci barke ki nga xam ne.
Ne ci barke ki nga xam ne.
Mooy kuutaayam.
Mooy kuutaayam.
Di léppam.
Di léppam.
Kooku di lépp
Ne kooku it di lépp Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama.
Di lépp suñu
Di lépp suñu borom.
Laa nashukku fi.
Ne amuñu sikk ci loolu.
Déedéet.
Amul sikk nekku ci.
Xalaatuñ ko sax.
Ne xalaat sax nekku ci.
Muy maam Cheikh.
Muy maam Cheikhul Qadim.
Yal nañ ko Yàlla.
Ne yal nañ ko Yàlla fayal.
Yal nañ ko Yàlla.
Yal nañ ko Yàlla fayal. Yal nañ ko Yàlla fayal.
Malheureusement.
Ne daal ci li mënul ñàkk rek.
Li olof di wax.
Li olof di wax.
Am ko.
Am ko te xamuloo ko, ñàkk ko te xam ko sax moo ko gën.
Ñun nag Yàlla.
Ñun nag Yàlla buñ ko réere.
Yàlla buñ ko réer.
Yàlla buñ ko réere.
Yàlla buñ ko Jataay boobu moom nga toog.
Yàlla buñ ko réere. Ne jataay boobu nag Mbàkke moom nga tooge.
Maa ngi tëj kàddu gi.
Mi ngi tëj kàddu gi.
Am na bis.
Am na bis. Benn jamono.
Defe naa ni ci jamono sëñ Cheikh Sidil
Ne jamono sëriñ Cheikh Sidi Muxtaar la woon.
Bi sëñ Modou Aïcha nelawee.
Bi sëriñ Modou Aysa nelawee.
Sëñ Abdoul Aziz Al Amin.
Sëriñ Abdul Aziz Al Amin yebal ko.
Ànd ak njaboot gi.
Mu ànd ak njaboot gi.
Ñu ngi ko fekk Touba.
Ña ngi ko fekk Tuuba.
Ca Guy Mbind.
Ne ca Guy Mbind.
Xam nga kilifa yi ci seen
Ne kilifa yi ci seen mbaax.
Keroog njaboot gi yëpp la ñu ànd.
Kere njaboot gi yépp la ñu àndal ñëw.
Waaye yoon wi xaw a.
Waaye yoon wi xaw a xat.
Mu ne du dellu, du jóg mukk.
Mu ne du jóg mukk.
Te agsi wuñu.
Te agsi wuñu.
Li ñu xamal loolu.
Li ñu xamal loolu.
Bi ñu agsee ba wàcc.
Bi ñu agsee ba wàcc.
Ma dégg lenn ci ay bokk.
Mu dégg lenn ci ay mbokk.
Ne xëy na sëriñ bi ñii la doon xaar.
Ne xëy na sëriñ bi ñii la doon xaar.
Mu mel ne dañ ma yen.
Mu mel ne dañ ko yen ay barigo.
Lool.
Lool.
Bi ñu àggee ci moom.
Bi ñu àggee ci moom.
Ba nuyu ko ziyaar.
Ba nuyu ko ziyaara ko.
Jéggalu laa njëkk.
Jéggalu la njëkk a def.
Jotal ko.
Jotal ko njaal mi.
Ak yóbbante.
Ak yóbbante bi.
Mu waxtaan.
Mu waxtaan ak moom ñoom ba noppi.
Yebaat.
Yebaat leen.
Ñaanal.
Ñaanal ñu.
Bi ñu jógee bay.
Bi ñu jógee bay dem.
Mu wax sëñ
Mu wax sëriñ Cheikh Ndiaye.
Na ma woo.
Na ko woo moom mii.
Ma dellu siwaat.
Mu dellu siwaat. Sukk ci peggam.
Mu ne ma Sidi.
Mu ne ma Sidi Ahmed.
Ma ne ko labbayk.
Ma ne ko labbayk.
Mu ne ma lii nga ne bu ci.
Mu ne ko lii nga nekk bu ci jóg. Ku toppewul kenn du la topp.
Ku dul dégloo.
Ku dul dégloo. Bés dana ñëw. Nga bëgg a gis, nga bëgg a digle, waaye doo gis koo digal. Daldi ko ne ñu ñaan. Loolu nag Wàccuwaay woowu, ndono loolu, Mbàkke mi ngi ci yéen.
Wàccuwaay.
Tabaarakallaahu. Ba tax na ñun njaboot rek lañu. Waaye nag sopp nañ leen lool, bëgg nañ leen it lool. Yàlla la def seede ci kàddu yi mu wax.
Te la waral cofeel.
La waral cofeel gi ak mbëggeel gi Dañ koo gis ci yéen.
Dañ ko gis. Di leen topp.
Di leen topp.
Ci saa su ne.
Ci saa su ne.
Ci ay wax.
Ci ay wax.
Ay jëf.
Ay jëf.
Wax jeeg.
Wax jeeg jëf ji.
Allahuma la adur.
Yàlla bu ci lor topp.
Lépp dëpp.
Lépp dëppoo na.
Te
Alhamdulillah.
Ku maam Cheikhul Khadim.
Ku maam Cheikhul Khadim meññi.
Boo baaxul rek.
Boo baaxul rek.
Teguwuloo ci yoon.
Teguwuloo ci yoon. Gisuma la mbaaw. Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Mi ngi jéggalu ci kàddu yi sëriñ bi. Ñu ngi jéggalu bu baax. Jërëjëf, jërëjëf.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi ajmain. Sëriñ bi, ñu ngi lay delloo nuyoo ci turu sëriñ Abdou Samad mi ñu àndal, mu teew fi, teewal fi sëriñ Mouhamadou Muntaqa, ànd ak ñi mu àndal, nga xam ne kenn ku ci nekk mënoon naa wuutu, mënoon na ko wuutu fii. Mu ne buñ dëkkee nag yaay bunt bi, te loolu yaa ko jëf ginnaaw boo xamee bokk gi, xam leen boole lépp, waaye nga rafetal taxawaay boobu. Moo tax sëriñ bi ne bu ñëwee ci yow lay jaar, nga yóbbu ñu fi ñu war a dem. Loolu moo waral jataay bi. Di la nuyu, di la ziar, di la ndokkeel ci li ñu bokk. Bis yu tedd yi nga xam ne ñu ngi ànd ñu ñëpp di ko dundal. Moo tax sëriñ bi ñëw ne na ñëw wax, xamal leen mi ngi koy ànd ak yéen. Di ñaan sunu borom gën leen a dëgëral, gën leen a dooleel, waaye gën leen a sàmm ba ngeen mën a sàmm ndono li, ndono li nga xam ne ñoo ko bokk ñun ñëpp. Kenn ku nekk daan na ci pet ñu sàmmloo ko foofa. Buñ ne woon fii ni ngeen koy sàmme lañ koy sàmme, bu ngeen neen foofu noonu ndokk bu ngeen xamee loolu ba lu xew Tuubaa ngeen jóg. Taxawaay yu rafet yi nga am sa digg ak sëriñ bi, wuutu ci ñu bari ci kilifa yi, loolu rëy na ci sëriñ bi lool. Moo tax mu ne woon sëñ Abdou Samad faw bu ngeen demee na ngeen jaar ci sëñ Sidi Ahmad, nga xamal ko ne ko mi ngi koy nuyu, di ko ziar, di ànd ak moom nag xew-xew yi ak yëpp nag, di nangu lu baax li Yàlla dogal seen diggante ci ak mbokk. Ginnaaw bu ñu doon ay Sénégalais, doon ay jullit, waaye Yàlla boole leen deret ci maam yu bari yoo xam ne bu amutoon kenn ci ñun du am. Loolu lépp nag ngeen xam ko, di ko sàmm, di ko dox, am na solo lool. Te doomu aadama li war a jokk, ku jokku rek yaa ko dagg, te borom bi moo santaane ñu dog, moo santaane ñu dog, ñu jokk ko. Kon nag yow yaa ngi ciy bay sawar baax a baax. Sëñ baa ngi koy rafetlu, di la sant, di la ñaanal, di ànd ak yow nag, fas yéene fu ñu war a àgg ñu àgg fa, ngir jottali kàddu sëriñ bi ci Bokk ak yéen xew-xew bi, bokk ak yéen mbég mi, waaye bokk ak yéen sàmm ndono li. Yàlla sëñ boo xam ne nañu leen ko jotali. Jërë ngeen jëf. Ok si.
Dugg nañ ci dëkk bu tedd bi nga xam ne mooy Tiwaawan, ci délégation bu am solo boo xam ne xalifa général di Mouride Cheikh Mahamadul Mountakha ayadahullahu wa nasara moo ko yónnee fii ci Tiwaawan, ci njiitul Serigne Abdou Samad Mbacke moom Serigne Chouaïbou. Mi ngi ànd ak Serigne Mountakha Mbacke moom Serigne Mourtada, waaye mi ngi ànd ak Serigne Mamadou Fadal moom Serigne Mourou moom Serigne Abdoul Khader, waaye Serigne Abou Baraka moom Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Fallou, waaye Serigne Cheikh Baara moom Serigne Abdou Lahad Baara moom Serigne Baara, waaye ni ko noonu Serigne Abou Mariana Chouaïbou moom Serigne Mouhamadul Mountakha, waaye ni ko noonu Serigne Mbacke Abdourahman di borom xam-xam, waaye Serigne Fallou Bousso Assane di sëtu Serigne Mbacke Bousso. Mbokk yi, ci délégation bu am solo boobu mi nga ànd ak Serigne Abdoulahi Jaxate sëtub Serigne Bay Jaxate, waaye Serigne Mamor Dem sëtub Serigne Mouhamadou Dem Ndiarème, waaye Serigne Moustapha Jaxate social, waaye ni ko noonu Serigne Abdou Lahad Ka werakaanu Xaadimu Rasul sëtub Moussa Serigne Moussa Ka, waaye ni ko noonu mi ànd ak Serigne Fallou Si sëtub Serigne Malick Bassine Si. Waaye ci délégation bu am solo boobu mi ngi ànd ak Serigne Sultan Diaw mi nga xamante ni mooy sëtub Serigne Thierno Diaw, waaye ni ko noonu Serigne Moustapha Diané, ñoom ñëpp ñu ngi àndandoo ak ñoom ci délégation yu am solo yi. Daal di dem fële nga xam ne mooy kër xalifa général di Tidiane, ci yónneen bu am solo boobu nga xam ni Cheikh Mamadou Mountakha, yàlla na ko suñu borom yàggal lool te wéral ko, yónnee na ko, muy délégation boo xamante ni ay mbokki taalibe yu am solo. Maa ngi leen koy wax léegi, bokk na ca rek ba tey Cheikh Ahmadou Bamba moom Serigne Abdoul Ahad Mbacké. Xam ngeen ne ñu ngi nii di dëgmal li nga xamante ni mooy Zawiya El Hadji Malick Sy, fas yéene rek ànd ak délégation bi ci Tiwaawan, muy lu am solo, gis ngeen ko noonu. Waaye niñ leen ko waxeet, muy délégation bu am solo boo xam ne mi ngi bàyyi ko ci xalifa général di Mouride muy Cheikh Mamadou Mountakha, yàlla na ko sun borom yàggal lool te wéral ko. Xam ngeen ne ni mu ko defee fii Tiwaawan, noonu la koy defee ci mboolem dëkk yi nga xam ni ay dëkk Cheikh Ahmad Tidiane Serif la, muy ñi nga xamante ne mooy tariqa Tidiane ak yeneen i tariqa yu am solo. Loolu rek li muy wane mooy Cheikh Mamadou Mountakha, noonu nga xamante ni noonu la ko waajuram wala maamam ju tedd ja doon defee, nga xam ne waxtu wu nekk li mu bëgg mooy jullit ñëpp doon benn. Xam ngeen ni lii nag mooy firi wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu, waaye lii mooy gën a wane ni innamal mu'minuuna ixwatun faslihu bayna axawaykum. Kon bokk na ci liy jokk ak bokk mooy fexe ba lépp loo xam ne sa mbokkum jullit te xewale na ko ci loo xam ne bànneex la, nga ànd kook moom, waaye bu dee naqarit nga ànd kook moom. Xam ngeen ni naka jekk yoonu murit mës a des ginnaaw benn yoon ci li nga xamante ni mooy solidarité, rawante na li nga xamante ne mooy wàllu social, waaye ak li nga xam ne mooy wàllu dimbalante. Loola waral Cheikh Mamadou Mountakha bépp xew-xew boo xam ne xew na rek da ngeen koy gis mu daal dafay yeble, waaye du ca yem, joxe fa li nga xam ne mooy alalam, te mooy joxeel ko jullit ñëpp, macha Allah. Mooy saawiya Cheikh Alhaaji Malick Sy, macha Allah, ànd ak délégation bu am solo boobu nga xam noonu ngeen ko gisee, mbooleem yoonu murit yëpp tey àndandoo nañ ñëw ci ndigalul Cheikh Mamadou Mountakha ci njiitul Serigne Abdou Samad Mbacké moom Serigne Chouaïbou. Nga xam noonu ngeen ko gisee rek, mbooloo mu am solo mu àndandoo fas yéene ñëw nag amal seen ziar fi nga xamante ni mooy Tiwaawan, ci kër ki nga xamante ni mooy xalifa général di Tidiane. Yàlla nag suñu borom gën a yàggal lool te wéral ko.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب. الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب.
والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية. والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب. والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار. جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب. سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار. صدق الله العظيم.
Basharakumullah. Basharakumullah. Fallooy Abdu, Abdooy Fallu. Tabaarakallah. Tabaarakallah.
Jazakumullahu xayran.
Basharakumullah, bu amewul fii de xamuñu fu muy amee. Wallahi bu amewul fii xamuñu fu muy amee.
Tabarakallah.
Rahmatullahi wa barakaatu.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Sëriñ Bay, noo ngi lay nuyu.
Yàlla fay Mbàkke.
Di la jottali ay kàddu yu jëm ci Sëriñ Bay, alxalifatul aam
Incha allahu taala.
Tariqati tijaniya,
Incha allahu taala.
yoo xam ne mi ngi jóge ci mbokkam ma, soppem ba, xaritam ba, Cheikh Mouhamadul Muntaxa, ñu nekk jëwriñu Seexul Xadim ci kaw suuf.
Incha allahu taala.
Mu woon ma, tànn loo ma ci yoonu murit, ci tànnee fi kër yi, ci kër yu bokkiwut, ngir ñor gu ko mbir mi ñor,
Alhamdulillah.
ngir yëg gu ko sëñ Bay yëg, ak jàpp gum ko jàpp, ak sopp gum ko sopp ba mu xam ko. Te loolu da koy feeñal ci lépp. Loolu nag moo tax nga gis délégation bi fii mu àgg, te ñu barkeeloo ko ci. Am na ci ñoo xam ne ba sunu maam Cheikh Al Hadji Malick génne àddina, bokk nañ ci ñi Cheikhul Khadim yebaloon ñu ñëw ca jaale si ko, am fi diir ànd ak sëñ Bakki Bousso. Kon sëñ Fallu Bousso mee doomi sëñ Bakki, sëtu sëñ Bakki Bousso, Maam Mor demee doomi sëñ Mat Dema.
Wallahi, wallahi. Alhamdulillah.
Gis nga ko noonu, ñooñu ñëpp seen maam bokkoon na ci sëñ bi yebaloon. Moo tax ñu taamuwaat dugalaat leen ci biir groupe, ci biir barkeeloo ko ci tànk jéego yu rafet yooyu mu dox. Di jotli kàddu sëriñ bi ci jokk bokk diine gi dox seen diggante ak bokk deret gi. Ñoo bokk réew mi, waaye dañoo bokkaat lu am solo, mooy diine ji.
Ci biir diine ji ñiñ ko bokkal bari na te ñëpp lañ tàllal loxo. Waaye nag dañoo bokkaat loo xam ne nag mënuñu koo séddoo.
Mooy al aqrabu awlaa, wallahi.
Mooy sun waaw al aqrab wala sun bokk bopp gi nga xam ne moom
Waaw.
Dañoo ñëw rek fekk ko fi.
Wallahi, wallahi, wallahi.
Te muy rafet ca maam ya ba egsi ci nun. Sëriñ bi it bokk na ci ay waxam, tàllal naa loxo islam gépp. Te buñ ma tàllalee benn loxo, man ñaari loxo tàllal naa leen ko.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Loola nag dafa bokk ñi ko ci gën a wuyu te jàppale ko ci sëñ Bay.
Waaw, waaw, waaw.
Ndax tàllal na ko ñaari loxo ci rafetal diggante yi ak jokk bokk gi ak feddi li la fi maam yi bàyyi woon.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Ana sëriñ Mbàkke ñëwal nii. Bi may ñëw sax daf maa wax ne na nga wax Mouhamad al Fadal sa doom. Moom taalibe la buy jàng rek, gone la. Bokk ci mag ñi am xam-xam, gone la rek. Ñëwut sax moom.
Waaw, waaw,
Ñëwut, waaye sëñ Mbàkke mi laa bëgg mu jàng li mu way. Bisimilah, jox ko loxo sëñ Mbàkke.
Hadihi qasidatun min baxri tawil di darbi almaqbuud, nazamaha al Ibnu Cheikh Mouhamadul Fadil Ibnu Cheikh Abdou Samad Chouaïbou bi idnin min ammihi alxalifati al aam Cheikh Mouhamadoul Mountakha, taqdiran li juhudi alxalifa alsayid Aboubacar Sy fi Tiwaawan. Bismillahi arrahmani irrahim. Salaamun min almawla wa azka taxiyati ala cheikhi ahli alxadrati almalikiyati. Salaamun min almawla wa azka taxiyati ala cheikhi ahli alxadrati almalikiyati wa ahlihi axfaadi almuassisi malikin wa riifi Abil abbaasi muxyi shariati. Hani'an lakum fi yowmi dikra wiladati alxabibi rasulillahi xayri alxaliqati. Wa qad jaakum min ardi asna xadimihi madinatina Tuuba rasulul xalifati bi wafdin rafici almustawa xaamilan lakum wa lilqaa'idi almaxbubi safwa almahabati Abi Bakrin alxaami dimaari alladi ala xuta jaddihi alasma yasiiru bihimmatihi alulya nurajjihi munjizan jamia amaani jaddihi dil maziyati. Saa jaahidan min ajli takmili masjidin yaliqu bi hadi al ardi ardi alfadilati. Yaruuxu wa yaxdu jaahidan fi tariqihi li taxfuqa lil alyaai raayu tariqati wa yabluga arjaa albasitati nuuruha wa yubsira ahlu lahwi daw alxaqiqati. Fatan yataxarra sidqa fi kulli amrihi walam yaxsha fi mawlaahu lawma albariyati walam yataasab qattu illa li diinihi wa yaxdabu lil islaami laa lil xamiyati. Yukinnu li kulli almuslimina mahabbatan yucaamiluhum turran bi xusni tawiyati wa yacmalu min ajli salaami wa waxdati sufuufi wa nabdin lixtilaafin wa furqati. Fa baaraka Rabbul arshi fiihi muammaran maxuutan bi idnillahi min kulli fitnati.
Amin ya rabbal alamin.
Ilaykum Aba Bakrin nuzajji taxiyata alxalifati cheikh almuntaqa bilmahabati. Yaqulu lakum shukran ala ma badaltumu min aljuhdi xifzan lil ixaa walmawaddati. Wa yadcu laka almawla alaliya ilahana bi umrin madidin maa salaamin wa sixati.
Amin ya rabbal alamin.
Wa qad qultu til abyaat fiikum bi idnihi wa arju biha nayla almuna warraxibati. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa sallam.
Incha allahu taala, loolu moom am na. Waaye ki ñu boole la mooy borom bi subhaanahu wa taala, te boole na ko ci biir waxam. Kon nag fa tabaarakallahu góor gi, bismillah ma ci sa kër.
Tabaarkalla, jërëjëf, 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 jërëjëf.
Waaw, bismillah ma bismillah ci sa kër. Yal na Yàlla def tawfiq. Bismillah, bismillah.
Tabaarkalla, tabaarkalla, tabaarkalla. Loolu rek mooy tànk yi ñu yi nga xam ne ñoo ko seq, muy bokk gi ak lislaam ji ak bis bii ñu bokk, ñu teew fi teewal ko fi, ànd ak bokk yi, di ko sant bu baax a baax rek.
Waaw, waaw, waaw. Kañ. Wallahi, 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 wallahi. Ci lu wér dana ko dégg incha allahu taala, incha allah, incha allahu taala.
Waaw, di ko sant bu baax a baax, di feddi li yëpp rek. Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf.
Tabaarkalla.
Kon bu ñu waxee ni nuyoo,
Nga joxal ko ko, waaw.
incha allahu danañ ko ko jox.
Jërëjëf.
Dañu wax ni nuyoo sunna la, waaye delloo nuyoo farata la. Ah, loolu nag danañu jafe ñu delloo ko, ndax la lay sunna la, dëgg la, waaye farata bi it, ida xuyitum bi taxiyatin fa xayyu bi axsana minha aw rudduha. Axsana minha jafe nañu, rudduha itam jafe nañu, waaye ku ñu jéem nañ ko mën a rek di ñaan li nga xam ne moom la nuyoo ëmb, te moo di jàmm. Nuyoo ëmb ko raxma, nuyoo ëmb ko baraka. Yal na ko Yàlla ful, defal leen ko ci jóg bii ngeen jóg.
Ndax silatu rahim kenn xamul nu mu toll. Ndax sunu borom moo ko bind def ko ñu bokk ko ñoom. Di ko dox, di ko dox tey ba sila boobu mën a am accès ci ñun tey jii ngeen jóg bàyyi seen lépp def mbooloo ni ñëw. Kooku ku la ni mën na ko fay ku dul Yàlla daf lay nax. Waaw, ndax silatu rahim la Yàlla bëgg. Innamal muminuuna la wax fa aslihu, waaye ci biir innamal muminuuna am na mbokk gu ci tàbbi goo xam ne gii dafa far continuer waale, te mooy diggante seen maam Serigne Touba ak seen maam Cheikh El Hadji Malick. Ñu ànd dox ko, rafetal ko ba kenn koo xam ne ki ngeen wax léegi rek, comme ni ma ko waxee, seen maam Serigne Fallou bi mu fi ñëwee daf ni kii kan la, ñu ne ko Abdou, mu ne juum ngeen, Abdou ngi nii di wax ak yéen, kii toog janoog Abdou te teeru ko, koo koy fal, koo koy fal. Loolu nag te mbokk gi ñun ñoo ko tànnal suñu bopp, waaye wala Yàlla ñu ko boole. Te yëfi Yàlla nuñ koy def, dañ koy sàmm, dañ koy sàmm. Innamal muminuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum wattaqullaha laallakum turhamun. Buñ ko toppee duñ fi jóg. Waaye daal nii ngeen ko jógee, te lii l'islam, lii ku contre l'islam bugg ko.
Waaw, dëgg la mos, dëgg la, dëgg la.
Am na ñoo xam ne tey bu ñu yëgee lii duñu nelaw ngir bëgg xam lu xew. Joxoon na fi nag ci diggante kilifa yi, xamul loolu booba déggoon ngeen ko ndéet, ba ñuy laaj lu muy wuti, lu Abdou di wuti ca Touba ak lu yooyu yëpp dox na fi. Waaye lii bu dee am rek, wallahi l'islam dem kanam.
Wallaahi, wallaahi, ndeysaan.
L'islam day dem kanam. Te lii rek moo war a am. Am na loo xam ne kenn mënu ko séddoo. Te ak mbokk moo fi lalu. Mbokk la ci deret ak lépp, fa tabarakallahu, ñëwati ci diine, Yàlla feddali ko. Ngeen jóg te taxa dara taxu leen a jóg lu dul defaru mbokk. Loolu nag Yàlla mi ko mën, Yàlla buñ ci Yàlla seetaan. Yàlla buñ ci Yàlla seetaan. Yàlla moo ñu boole te boole ñu it ñoo xam ñoo bokk benn wijha. Mooy ñoom ñëpp ñu ngi jaare ci rasulillahi pour dem ca Yàlla. Ndax rasul moom rek moo fi nekk. Inna rasula mooy sallallahu alayhi wa sallama. Ma xam nu mu ko waxee, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkum allahu, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mu ngi ci biir Alquran. Kon nii ngeen def, bu leen ci am ñaari yaakaar ni Yàlla nangu na ko. Yaakaar ne silu arhamakum, Yàlla ko digle, jokk leen seenu bokk. Waaye ci biir jokk bokk gi di ñaari bokk, bokk diine ak bokk cosaan. Kon bu leen am ñaari xel mukk ni lii ngeen dox Yàlla dana ko delloo, Yàlla daf koy nangu. Aada la wala lan la? Gaa ñi nee na tariqa bidaa la. Te istaghfiru rabbakum innahu kaana, udkurullaha zikran wa sabbihuhu bukratan. Kon inna Allaha wa malaikatahu ya ayyuha alladina amanu allahumma salli, yi bidaa la. Kon ñi jaruñoo déglu. Man daal dama jaaxle ndax mbégte, xamuma lu may wax, xamuma fu may tàmbalee, xamuma. Waaye nag ñëw nañ fi ci ndigalu sëriñ bi. Sidi, àggaleel waxtaan ñu tëj.
Moom de xam naa ni ndigal mooy tax, waaye amatuñu lu ñuy kàddu gu ñuy yëkkati. Li fi suñu kilifa yi wax, fa tabaarakallahu, jot na, jotal nañu, taataan nañ ko, déglu nañ ko, Yàlla nañ ci Yàlla may dégg-dégg. Ci ñamu wax ci Alquran, allazina yastamicuuna alqawla fa yattabicuuna axsana. Buñ ci am, buñ ko dégloo te am ci dégg-dégg te jëfe te sellal, ku génn ci ñun rek daa jotal, daa jottali. Yàlla nañ Yàlla dimbali ci loolu. Ni ma wóoree ni Yàlla kenn la, noonu la ma wéeree ni sëñ Babacar Abdoul Aziz Dabakh mi bég na de, ndax fan yi yëpp noppaluwul. Moom mooy recevoir gan ñi 8 heures du matin wala 7 heures ba waxtu wi, burdu bi mi ngi koy xaar ak waxtaan yi ak ñi koy ittewoo soxla ko. Waaye fa tabaarakallahu, xam naa ni xolam fees na ak mbégte. Waaw, te itam hakaza, hakaza, wa illa fala. Yàlla bu mu nekk suñ mujj jataay. Yàlla sàmm leen, Yàlla aar leen, Yàlla wattu leen. Yàlla na ngeen bokk ca ña am ngërëmal maam Cheikhul Khadim, te mooy am ngërëmal Sëriñ Mouhamadul Muntaqa mi. Wóor na ma ni ma nga ca Tuubaa jàkkaarloog ñun, ruuxam ak léppam, waaye ma ngay bég, ma ngay bég ni ñun ñëpp di njaboot àndandoo di bége nii. Li sëriñ bi wax tamit dëgg la. Ba wallahi, billahi wa tallahi, am na ñu dul nelaw tey, am na ñu gedd seen reer, am na ñoo xam ni tey lu ñu commandé woon suur nañ ko, te ñu ngi ci ëtt bi de. Buñ neen Mawlaaye salli wa sallim, ña nga naan wa salli yan yaay la di aw ni ñëpp.
Waaw, waaye nag Yàlla leen ëpp doole. Yàlla na leen Yàlla wattu, wattu waruwaay yi, wattu toppante bi, wattu daje bi, ba ngeen delluwaat ak jàmm, àgg ak jàmm. Di leen masawu coono ci attente bu yàgg bi ak lépp rek. Waaye daal yéen a ngi ci seen biir kër, seen biiri mbokk.